Biir marché Ndoumbé Diop, chantier bi nga xam ne moom la ñu commencé woon pendant des années, depuis ba mu lakkee ba léegi, vraiment ñu am ci ay difficultés yoo xam ne tam commerçant yi am nañ ko. Marché bi lakk na, chantier bi yàgg na, mu nekk ay at yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñun ñaa ngi koy xaar. Seeni borom sonn nañ, ñu ngi ci naaj bi, ñu ngi tong-tongaan, kenn ku nekk amul fenn fu mu placé wu. Di wax ak autorités yi ñu dimbale ñu ngir Yàlla, ñu àggale chantier bi ci jàmm, seeni borom jot seeni place, parce que jot na nag, parce que mbir mi métti na trop. Ñu ànd ak suñu délégué général Modou Gueye Diop.
Temps chantier moom ñu ngi ko tàmbaloon presque depuis 2018 ba léegi. 2018 ba léegi parce que xam naa ne jege na 4 ans wala 4 waa 300 presque 3 at daal, xam naa liggéey bi am na ko. 2018 lañ commencé woon ba léegi. Xam nga tey lay ubbi ak suba lay ubbi moom daanaka waxi waxi mbedd mi la rek, waaye li wér te wóor moom, li nga xam ne moom moo ko téye mooy chantier bi dafa pareegut. Beneen bi ci topp tamit, autorité administrative yi, comme ni ko Xaadim waxee, ñoom rek ñoo am droit ne suba dina ubbi wala ginnaaw suba dina ubbi, parce que même ñoon commerçant yi amuñ droit ne tey lay ubbi wala suba lay ubbi. Waaye daal li ñu mën a xam mooy marché bi parce que pare na, li des bariwut. Comme ni ko suñu mbokk yi waxee tamit, moom lañ ciy waxaat rek, di leen ñaan ñu dimbale ñu, muy état du Sénégal. État du Sénégal bu ñu ko waxee day dugal ñëpp, ak municipalité bu Diourbel, ñun ñëpp la ñuy ñaan kenn ku nekk effort boo ci mën a def nga def ko ci, jàppale ñu ci marché bi mu ubbi. Ndax comme ni ñu ko waxee rek, nit ñi sonn nañ ba fa sonn yam. Tey boo xoolee am na ñoo xam ne ñi ngi nekkoon ci seen place, tey ña nga tëdd seen kër, amatuñ leen liggéey, amatuñ leen def seen place. Am na ñoo xam ne même boo demee ci marché, am na ñoo xam ne commerçant yoo xam ne dem nañ ci mbëkk mi, am na ñoo xam ne ñi ngi Dakar wala ñi ngi feneen di wut leneen duñu am, bàyyi seen place. Am ñu toog ci marché bi ñoo xam ne parce que yoratuñ dara, yoratuñ dara. Nga xam ne tey jii ñooñu fi ne nii tey ñoom ay nit la ñoo xam ne tey ñi ngi toog yoruñ dara, war a yor seen kër, war a yor leneen ak leneen. Tey it nag dama bëgg ñu xam ne marché bu fekkee dañ la koy tabaxal, marché bu taaroo nii, am na nu muy demee nag, day bu dama dem baag foo xam tey ñu bàyyi loon la ko bañ la ko tabaxal sax, day mel ne day gën. Ndax li tax mooy tey su fekkee nit ki ñu jox place am yorul dara lu mu ci def, tey daanaka tey lu marché bi neex neex lu mu rafet rafet, te moom ni mu ko war a sentir du ko sentir. Ndax ñu jox la place amul loo ci def, toog fa di xoole it amul njariñ. Kon moo tax ñu ñaan président Macky Sall, gërëm ko nag ci initiative bi mu def, defal ñu marché bi mu ñu defal, ndax ñi ko soxloon bari na trop, mu defal ñu ko ñun waa Diourbel. Loolu dañ koy sant, gërëm ko ci lool, di xam ne tamit wax dëgg Yàlla lim ñu defal am na solo, te waa Diourbel yëg nañ defal nañ leen ko. Waaye tam bu ñu sañoon tam ñu gaaw ci, ñu gaaw cee jot, ndax it wax dëgg Yàlla fi ne nii tey toll nañ ci foo xamante ni moom liggéey bi métti na ci ñun trop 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 trop, ndax marché bi dara doxatut. Biir marché boo demee kenn jaayatut, ndax marché bi dafa nekk ci digg marché bi, kenn jaayatut. Boo xoolee place yëpp yaa ngi xool, ku ne da ngay toog di xoole, gisoo koo jaay. Marché bi fermé wu, nit amul fu mu jaar bu dugg ci marché bi. Boo demee ci tali bi, nit ñi ci naaju lañ toog, ñenn ñi am ay problème tension, lu ne am nañ ko. Am na ñoo xam tey fi ne amoon nañ place ci marché bi, mais instant yi maax yow fi ne nii Yàlla jël na leen ndax ay problème feebar ak yeneen ak yeneen. Kon moo tax ñu ñaan ñu dimbale ñu ci ni mu gën a gaawee, fexe ba chantier bi ñu ubbil ñu ko. Di ci gërëm président, di ci ministre Dame Diop tam dañ ko ci gërëm, ndax am na lu mu ca doon dox. Ñu nag dañ koy ñaan loolee mu continuer jàppale ñu ci ni mu gën a gaawee, ndax waxoon nañu ne mi ngi ciy dox ba presque lu mat 49 millions la ñu war a kii, ndax awanaa bi 94 millions la woon. Léegi dañ ñëwoon nag léegi cantine yi nga xam dafay nekkoon muy cantine yu yàgg yooyu, dañ ñëwoon dañ koy bàyyi, léegi fexe ñaari urgence yi ñu def ko, muy assainissement bi ñu defar ko, defar ñu bouche d'incendie bi, ñaar yooyu bu ko defee ñu mën a dugg chantier bi. Loolu nag ministre Dame Diop dañ koy ñaan mu jàppale ñu ci na mu ko waxee woon, ba nga xam ne loolu dañ ci mën a gaaw a jot sunu chantier bi, nit ñi mën a dugg seen chantier, ndax wax dëgg Yàlla soxla nañ ko lool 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 lool. Lépp lépp luñ ci man ngir jox ñu ko daal, nañ xam ne soxla nañu ko. Di ñaan autorité administrative yi nekk Diourbel, muy le gouverneur ak préfet ak maire Malick Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan nañ luñ mën ci def ci effort nañ ko ci def, ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp yor nañ ay ndomba tànk nekk ci dëkk bi, nañ xam ne ñun marché bi xeebuñ ci kenn. Lépp lu ci nit def nañ na xam ne ñun maanaam ñun li bëgg mooy nañ ñu dimbale rek, ak lu ci nit mën a def tam xeebuñu ko. Loolu daal moom lañ mooy li nga xam ne moom la ñuy ñaan. Diir réunion bi hôpital, boo bëggee dem hôpital da ngay am problème. Heure bi juste bu wàcc jotee, muy élèves yeeg heure wàcc juste daal, kenn du mën a dem, kenn du mën a dikk, kenn du mën a dem. Nga xam ne léegi marché bépp dafay bloqué. Loolu li ñu ñaan mooy nañu jàppale ñoom autorités yi, fexe ba nga xamante ne bi nit ñi danañ mën a jël delluwaat ci place yi, bu ko defee mbedd yeeg yëpp mën a libre, ku bëgg a dem mën a dem.